Il faut que ñu wax ci quoi, muy la sortie du procureur de la République di confirmer ne ñoom ils ont arrêté des rebelles quoi yu nekkoon Dakar te jour manifestation bi passé le 8 juin bi intercoalition bi organisé woon muy Yewwi Askan Wi ak waa Wallu ci place de la Nation, ci lañ arrêté rebelles yooyu noonu. Te ñu gis ne nag dans un état de droit normal yooyu bu amee procureur moom moo war a génn wax ci. Mais avant procureur di génn, un journaliste boo xam ne nee na Macky Sall la àndal, yore plumam di def ay chronique di saaga Ousmane Sonko. Donc kooku moom moo njëkk a génn wax ko, muy Madiambal Diagne. Léegi nag Madiambal Diagne bi mu génnee ba pare nag ci le procureur bi soo génnee ba pare confirmer li Madiambal Diagne wax. Donc lu ñuy def ni yëpp kenn rek la ñuy viser, mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko rek mooy seen problème, moom lañ bëgg a taqal. Xam nga mën nañ dem créer seen ay nit, seen ay rebelle, ah rebelle fictif ñëw ne voilà dañ lay jàpp, xam nga nga wax ne rebelle nga, wax fi nga bokk ba pare wax ne Ousmane Sonko moom moo la yebal. Parce que ci biir propos procureur bi yaa ngi dégg muy wax ne waaw dinañ ubbi enquête, xam nga léegi képp koo xamante ni taxee nga ci ñëwu rebelle boobu noonu ci Dakar ak ci manifestation bi mu bëggoon a participer, amul A amul Z, dinañ la yóbbu tribunal atte la. Xam nga lan lañ bëgg fu mu nekk nii? Ñoom seen suba ak seen ngoon yëpp, seen xëy seen gont yëpp Ousmane Sonko la. Nan la ñuy def ba éliminer Ousmane Sonko? Fu nekk jaar nañ fa, fu nekk jaar nañ ci wax yu ñaaw, ci ay saaga, ci ay rebelle la. Rebelle bi sax lañ njëkkee woon, mais dañ see dellu soit fu mu nekk nii cette fois-ci, parce que ci diggante bi ñëw nañ jiñ ko fi viol, affaire bi jàllul. Xam nga parce que xam nañ ne viol comme dañ ko criminaliser woon dafay métti, peine bi day diis, te jàppoon nañ ne comme nuñ defoon Khalifa Sall ak Karim Wade rek, dañuy ñëw rek jàpp rek tëj, voilà, après fàtte ko ci kaso bu ubbi instruction bàyyi ko fa 10 ans pour mu may leen jàmm quoi. Pour Macky Sall li mu bëgg mu mën a nekk moom ñu àndal mooy éterniser wu ci pouvoir bi quoi, nga xam dootul amati kenn ku koy opposé. Donc dellusiwaat nañ ci rebelle bi. Léegi lu ñu bëgg, man ci sama xalaat bu gàtt, mooy waxloo waa ji ne ko waxal ne Ousmane Sonko moom moo la contacter pour nga ñëw. Xam nga su ko defee nag ñu mën a fexe ba inculper Ousmane Sonko ci affaire rébellion, parce que rébellion bi ñu ngi continuer di ko wax ba léegi. Xam nga léegi su ko defee ñu jéem ko condamner pour mu bañ a nekk candidat. Ñoom seen lépp na Ousmane Sonko bañ a nekk candidat rek. Tey jii gis nga coono yi ñuy teg Ousmane Sonko nii yëpp ak répression bu ñuy def yëpp ci kawam nii, Ousmane Sonko ay ambition am rek moo tax. Mais bu xëyoon rek na bàyyi naa politique, jékki-jékki génn dëkk ba ñu may ko jàmmut. Même bu toogee ci biir dëkk bi sax na bàyyi naa politique, defatuma léegi benn activité, renoncé wu naa ci affaire sama activité politique yëpp léegi. Xam nga même bu bëggee sax mën nañ ko delluwaat impôt et domaine mu nekk fa di liggéey. Ñoom Ousmane Sonko mooy seen problème, ni ñuy def ba éliminer ko ci loolu lañ nekk. Te gis nga l'heure est grave au Sénégal. Bu ñu demee ba justice tey mooy collaborer, xam nga nekk bras armé wu état di xeex benn opposant, mais Sénégal ñu ngi ci danger. Fu mu nekk nii justice bi mooy complice su Macky Sall pour ñu fexe ba éliminer Ousmane Sonko. Macky Sall gis nga ñu mu teg ci instance yëpp tey loolu la waxaale ak ñoom, Ousmane Sonko il faut ñu éliminer ko. Bassirou Gueye def na lu nekk mënu ci dara, mu ne xaaral ma génnee Bassirou Gueye indi keneen. Kii nag ñëw na commencé na. Gis nga Jean-Baptiste Tine tam nekkoon au commandant de la gendarmerie et directeur de la justice militaire, bëggoon nañ ko dugal ci yooyu, mënul nekk, mu indi Moussa Fall. Te Moussa Fall bu leen fàtte ne colonel Abdou Aziz Ndaw bi muy waaj a retraité, livre am boobu mu bindoon waxoon na ne Moussa Fall pour ses propres intérêts il est prêt à tuer. Yéen a ngi koy fàttaliku, mooy pour l'honneur de la gendarmerie, noonu la livre bi tudd. Bi mu koy bind boobu mu ngi nekkoon attaché militaire ca Londres, ci ambassade Sénégal bu nekk Londres. Après gars yi rappelé ko, fekk li ko dese woon sax pour mu retraité bëriwul. Léegi Macky Sall tey dajale na ñëpp tey, te gis nga ñim dajale ñëpp ñu wër ko, muy directeur de la police, au commandant de la gendarmerie, procureur, conseil constitutionnel ak les présidents cours et tribunaux, ay cour suprême ak ay tribunal yëpp, ñëpp ay nitam la fa teg yoo xam ne lu mu bëgg loolu lañ koy defal, parce que xam na nan lay doxalee ak ñoom ba ñooñu accepter pour def sale boulot. Parce que Sénégal am na ñoo xam ne duñ nangu lool, mais foo dem di nga fa fekk ñu baax ak ñu bon.
Tey jii ñi gën a bon, ñi gën a yées lay jël tànn leen, xam nga, ne leen ñëw leen ma jox leen poste, jox leen ay privilèges, ay avantages, jox leen alal ju bari, ay suuf su bari. Su ko defee ñu àndandoor pour xeex Ousmane Sonko. Benn problème la Macky Sall am mooy Ousmane Sonko. Gis nga ki ko doon saaga Paris, boo gisee Macky Sall nangoo toog ak moom, mooy ne waa ji léegi day saaga Ousmane Sonko léegi moo tax. Te xam naa ne informé nañ ne ko waa ji buy live dañ koy suivre, mu ngi am ay 1000 vues à temps réel ak yooyu noonu. Léegi même moom boo ko doon saaga ndey, saaga ndey yu ñaaw sax, te nga nangoo bàyyi Ousmane Sonko ñëw ci moom, saaga yi nga ko doon saaga nga continuer di ko saaga Ousmane Sonko, moom bëgg na pour recevoir la. Xam nga ni tamit ñu ngi wër di ko layal quoi, naan woy dafa am esprit de dépassement. Mais bu amoon esprit de dépassement konoon dina jëlee Assane Diouf États-Unis indi ko Sénégal di ko jiiñ ay terroristes. Bu amoon esprit de dépassement, ñaata nit la fi jël toroxal leen fii nii, ñoo xam ne du jeex du xaaj, te ba léegi mu ngi leen teg pression parce que ñooñu àndut ak ñoom, ànduñ ak moom quoi, comme ay capitaine Touré yi ba léegi mu ngi ko teg pression pour jéem ko faagaagal, ay ñoom Guy Marius Sagna ak ñi ko contre ñëpp. Tey gis nga ñooñu bu ñu xëyoon ne bàyyi transhumé ne ñëw nañ ci moom rek mu may leen jàmm. Moom loo manti def tey, lu mu bon bon, ah, même doomam sax boo ko rayoon, man foog naa nga ñëw na ko waa léegi transhumé naa quoi, man voilà, nga nekk opposant rey doomam, Yàlla tere quoi. Damay joxe exemple rek, dama leen di wan waa ji fu mu toll ci degré bëgg nguur ak li ko nguur gi jaral. Fu mu nekk nii problème am mooy Macky Sall n'est plus président de la République. Honneur yi muy ñàkk, privilège ak avantage ak prestige bi, loolu la mënta supporter parce que baa doolo la. Nit dina sàcc xaalis bu bari boo xam ne c'est des milliards yoo xam ne sénégalais ñoo ko moom. Boo àndut ak moom da lay topp. Soo ñëwee na ko léegi transhumé naa, mu bàyyee la milliards yi sénégalais yi nga xam ne moomu ko, sénégalais yi ñoo ko moom, bàyyee la ko ak avec la complicité de sa justice, parce que yow ci moom nga ñëw. Gis ngeen waa ji nu mu grave. Waa ji du nit, c'est un psychopathe, dafa feebar. Te xolo, il est omnibulé par le pouvoir. Moom am nguur moo koy bëgg a dofloo. Moo tax gis nga Sénégal ñun dañuy def ay erreur quoi. Ñun bu ñuy fal nañuy xool ñu ñuy fal, parce que am na ay nit ñoo xam ne kenn waru leen a jox nguur. Te Sénégal dafa bëri ay nit ñoo xam ne gëmuñ dara, xaalis lañ gëm, xam nga, ak teraanga. Noo manti mel, loo manti def ci ñaawteef, boo leen joxee xaalis, loo leen manti sant dinañ la ko defal. Léegi nag ñoom seen arsenal bi ñu dajale yépp, c'est pour contre Ousmane Sonko. Nu ñuy fexe ba Ousmane Sonko du présenté wu élection 2024 yi. Te gis nga affaire rébellion bi ñuy wax, ba fa muy mujjee Ousmane Sonko lañ ci bëgg a taxal. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax nag. Procureur bi lu mu doon wax yépp c'est des contre-vérités, lépp ay fen la. Dañuy dem xooli ji benn waay boo xam ne mën nañ ko fay xaalis wala dara, na ko nangalu nekk rebelle. Xam nañ ñoom ñoo yor nañ renseignements généraux yi, xam nañ base rebelle yi, xam nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite rébellion bi yépp. Voilà, waa ji mën na wax ne maa ngi bokk ci Salif Sadio, wala maa ngi bokk ci César Atoute Badiate, wala maa ngi bokk ci ñoom Kourouma, wala ah xam nga ñeneen ak ñeneen quoi. Voilà, tudd leen, wax fa mu nekk. Bu ko defee mu ne Ousmane Sonko moo ma contacté ne ma naa ñëw. Bu leen loolu bu ngeen ko déggee bu mu leen bett, même ay Guy Marius Sagna sax mën nañ leen see taxal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.